Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi baaxoo safoo di seetaan seen chaîne bi nga xamante ni moom moo di Bëri Bagage TV. Ay ca tey ñu nekk fi nga xamante ni moom moo di Daaru Rahman, ñu ngi fi si terrain Daaru Rahman. Tey nag moom moo di li nga xamante ni ak samedi 17 octobre 2020, yéen a ngi ànd ak ci seen site bi di Bëri Bagage TV. Tey ma ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Mbaye, moo nekk si diwaanu caméra bi, ma ànd ak si Amina moom it si wàllum réalisation bi, ak ki nga xamante ni moom moo di benn baar. Waaye mbokk yi, tey nag fi nga xamante ni moom moo di terrain Daaru Rahman, ñu fekk fa nag ASC Deggo bu Daaru Rahman war a jogante ki nga xamante ni moom moo di supporters yi. Mu nekk match bu doy waar, match boo xamante ni nee naa leen dinañ ko dund yéen en live and direct. Ñu ànd ak yéen rek dem xool supporters yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, ban yëg-yëg lañu am ginnaaw match bi dox seen diggante. Moussa Mbaye, dañuy ànd ak yow ñu dem seet ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñu dem seetaan ñoom. Acca Moussa, ñu dem. Voilà mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi taxaw ki nga xamante ni moom moo di Sale Bigué, moom miin nañ ko bu baax a baax. Salaamaaleykum Sale, na nga def?
Waaw, maaleykum salaam sama waa ji, naka mu ci loo ne?
Maa ngi si jàmm. Tey ñu fekk la terrain bi nga xamante ni moom moo di terrain Daaru Rahman, ñu fekk ASC Deggo bu Daaru Rahman mu war a laale ki nga xamante ni moom moo di supporters yi. Nan nga ko gisee, maanaam initiative bi ni mel?
Waaw, mais muy initiation bu rafet quoi, bu rafet a rafet, parce que benn instant boo xoolee lii dafa daw yaram quoi. Parce que boo xoolee équipe bi nga xamante ne nii moom mooy équipe bu mag bi nga xamante ne moo nekk fii ci dëkk bi di Daaru Rahman, di ASC Deggo, a war a laale ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy seen i naataangoo yoo xamante ne ñoom ñoo leen di fekk di leen jàppale fële ci stade. Mu doon loo xamante ne ni lu rafet la, dafa daw yaram daal, affaire bu daw yaram la.
Affaire bi lan moo leen yëkkati, lan moo yëkkati gars yi ba tax na gars yi jël initiative boobu, nan la demee noonu?
Waaw, lii moom benn instant bi nii xam nga gën a booloo la rek, gën a booloo la quoi, parce que ASC Deggo boo ko xasee boo wax rek ëmb nga lépp quoi. Deggo la rek, lii lépp Deggo moo ko waral quoi, parce que buñ déggoowul woon lii du am quoi.
Jaajëf, ban yëg-yëg nga am tey si match bi?
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy daf ma fàttali lu bëri, parce que boo xoolee Zal Thiaw moo nekk ne toog mooy góolu na la ci terrain bi. Ah, mu doon loo xamante ne lu yàgg la, parce que boo xoolee moom moo nekkoon gardien wu Deggo bu Daaru Rahman fii nii 2000 à 2000 mooy maanaam daal année yi passé ci ginnaaw. Waaw, mu doon loo xamante ne ni dafa daw yaram, dafa daw yaram trop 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 daal. Mu doon loolu yëg-yëg la boo xamante ni daal bu daw sama yaram la quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jaajëf gars yi. Ak
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek kay sëñ bi.
Nuyool si site bi nga xamante ne moo di Bëri Bagage TV. Ginnaaw bi ñu la fekkee tey si terrain Daaru Rahman bi, match bi dox si ASC Deggo bu Daaru Rahman ak supporters yi, tey initiative bi nan nga ko gisee?
Waaw, dama koy rafetlu parce que ñun amuñu lu dul Deggo bu Daaru Rahman quoi, wax dëgg Yàlla. Yaatu na, xale yi toujours ñu bëggee, booy yi toujours ñu ñëw fi entraîné, joueurs yi dama leen di remercier quoi, toujours ñu entraîné fi, ma leen di gis, ma leen di ñaanal Yàlla ñuy am ay coupe coupe coupe, parce que Daaru Rahman moom yaatu na, mais wax dëgg Yàlla ASC bi moom gars yi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Sa ngoon ñu ngi ñëw si terrain bi di football, ñu ngi gërëm waa Daaru Rahman yëpp, di la gërëm yow mii nii nga xamante ne moom laa jàkkaar lool quoi.
D'accord, léegi ban message ngay lancé autorités yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ŋànk wàllum sport bi, maanaam wàllu tàggat yaram yi, ngir ñu gën a taxaw li nga xamante ni moom moo di ASC Daaru Rahman?
Waaw, li ñu siy wax moom mooy bu nawetaan ñëwee gars yi ñoom dañ koy respecté, dem stade football si naajement, ñibbi si naajement. Déggoo Daaru Rahman seen coow nag bëriwul quoi, mais wàllum coow bi, violation bi dama ciy wax quoi, parce que autorités yi war nañ si mën a jàppale ak nguur gi. Xam nga li ma wax, war nañ si mën a jàppale bu baax a baax, parce que xeex amul njariñ. Gars yi dañ nekk stade di dóorante ay xeer ak di sàcc mango jaambur yeeg affaire yeeg xaal yeeg yooyu noonu amul njariñ quoi. Lu ma bëgg mooy supporters yi ñu rafetal, ñu xam ne football nawetaan pour xamante la quoi, mais du pour xeex a xuloo. Waaw, loolu laa si doon am lu ma si.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf waay.
Voilà, tey ñu nekk ak yow nga taxaw si douane terrain bi, yow lan nga doon tey jii nii si équipe bi?
Waaw, man si équipe bi man lenn laa bëggoon, man sama gars yi ngi ne le man moom dama dëkk Deggo, dëkk si taatu terrain bi, di fi def lëf, maanaam di bëgge jour yëpp, di jàppal. Lii dafa neex quoi, lii def ko maanaam day dundal dëkk, di dundal koñ. Ñun loolu lañ gëm, di bëggee sama gars yi toog ñoom ñëpp di leen bëggee, di wax nag ASC Deggo moom bëgg nañ ko dégg ko fu sori, dégg ko maanaam di ko dégg foo xamante ne dinañ fa dégg équipe yoo xamante ne ñun fu ñu toog rek dañ koy safoo di ko tiitaroo.
Tey la moo waral lii match bi nga xamante ni moom moo dox si diggante ASC Deggo ak supporters yi?
Waaw, maanaam lii lu ko waral rek loo xamante ne tey ji dañ ko def rek pour bégal supporters yi ñëpp, pour ñëpp mën a bég, kenn bañ si mer quoi, moo tax ñu def lii.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal si Bëri Bagage TV.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ngeen am jàmm, am jàmm ju bëri, ñu leen di dégg fu ne. Waaw, loolu la amoon lu ma.
Voilà mbokk yi, ba tey maa ngi fi nga xamante ne moo si terrain Daaru Rahman bi, mu dox si diggante ki nga xamante ne moom moo di ASC Deggo ak supporters yi. Tey ma ànd ak équipe réalisation bi, Moussa Bëri Bagage benn bar si diwaanu réalisation bi, Sista Amina moom tamit ak Sale Bigué, gis ngeen ko sànq. Waaye gars yi, dama bëgg rek ngeen ànd ba tey ñu découvrir ko en live and direct, ngeen xam tey exactement la moo waral jangante bi ak gars yi ban yëg-yëg lañ am tey Fi nga xamante ni moom moo di Daaru Rahman. Ayca gars yi, ñu dem seetaan. Voilà mbokk chers internautes yi nga xamante ni yéen a safoo site bi di Bëri Bagage TV, ba tey ñu ngi si diwaanu reportage bi nga xamante ni fi la daal di xewee samedi 17 octobre 2020, ñu nekk terrain Daaru Rahman. Match bi nag dox si diggante ak ASC Deggo bu Daaru Rahman ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di way supporters yi. Ñu taxaw ak benn grand boo xamante ni tey si terrain bi lañ ko fekk, ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo, wax tey lan moo teewaayam ak ban yëg-yëg la am si li nga xamante ni moom mooy ma. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa lay siyaar bu wér.
Tey ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi ñu fekkee fi nga xamante ni moom moo di supporters yi ak ASC Deggo bu Daaru Rahman?
Waaw, mais contentement rek laa ci am, parce que boo xoolee supporter ak joueur, ancien joueurs yi, ancien supporters yi, ñëpp ñëw dajawaat si terrain bi di def benn gala foot boo xam ne nii tey dafay boole supporter ak joueur. Lii dafay wane ne supporter ak joueur rek benn lañ, ñoo yem.
D'accord, initiative bi lan moo ko waral, kan moo ko inspiré, ndax li première édition la wala mus naa am?
Waa, ñi ko inspiré daanaka man sax maa ko inspiré. Sa dama toog sama buntu kër nii rek, ma ne leen nañu tëgg supporter ak joueur ñu joué, ku ci gagné ma tegal leen dara. Donc après bi ma ko waxee nag la sama xel génn, mais ndekete ñoom ñu ngi koy dox si suuf di ko defar, di ko tëgg ba lii am tey. Démb bi ma ñëwee wàccee, booy na ma dafay am tey, fan la ñuy jëlee ay maillot, ma tegtal leen fi ñuy jëlee ay maillot. Dama demoon liggéeyi sax, mais dama profité wàcc pour mën a ñëw assister leen, bu dee 5 minutes sax ma def ko, parce que quartier bi suñu quartier la, ñu ñoo ko mën a defaral suñu bopp, ñu ñoo mën a booloo doon benn pour que tey bu ëllëgee suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat ak suñuy sët mën a xool ci loolu ñu nga xam ne moom lañ fi bàyyi, moom lañ fi fekk, ñoom ñu def continuité bi.
D'accord, tey ñu tombeek mbas bi di coronavirus, benn activité doxut, ASC jongante wuñ. Tey ba sa équipe bi di ASC Deggo bu Daaru Rahman, yan préparatif nga nekk ba nga xamante ni bu mbas bi jeexee rek di ngeen mën a progresser aussi ay compétition?
Waaw, mbas mi moom ñoo ko gisandoo ñun ñëpp, ñuy ñaan Yàlla rek aussi mu gën fi jógee, Yàlla jëlee ñu ko fi si jàmm ak salaam ba kenn bañ ci am gàllankoor, ñi ci jotul am gàllankoor bañ a am gàllankoor. Football moom daanaka ñun dañ si juddu nekk ci, fekk suñuy waajur nekk si ak suñuy ñeneen suñuy ndijaay, donc ñun continuité rek la ñuy def. Amul corona ñàkk corona, malgré que toogoon nañ peu de temps defuñu sport, mais chaque fois ñu ngi si sport bi. Sport du caaginu nga dem terrain rek wala nga dem football, du loolu mooy sport. Dèjà ngay toog sa gàlle di suivre, ngay waxtaan ak boy yi si cadre sport, loolu yëpp si nekk ci sport bi la. Bi booy yi yàkkamti nag affaire feebar bi jógee fi bañ lever affaire yi, gisoo ñu ngi ñëw terrain di assister, mu ngi mel ni affaire bi mosut a am. Mais du tee ñu ngi jël suñuy précaution di moytu, di mesure barrière, di moytu bu baax a baax a baax.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal, xam naa ne sa temps bëriwut. Lan ngay wax ci Bëri Bagage TV?
Waaw, Bëri Bagage, Yàlla ñaanal leen Yàlla rek bagage yi gën a yokk, gën a bëri. Moussa moom suñu booy bu baax la ak yeneen ñi ak staffam, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, li ngeen mbébét si seen kanam Yàlla na leen ko Yàlla antul, Yàlla na leen Yàlla def ay producteur, ay théâtre kat yoo xam ne nii non fuñ lambee rek, parce que suñu yëf la, dañ ko def comme ASC Deggo, parce que ñun ñoo ko war a suivre. Moom bu mu amee ay programme daf may envoyé, ma cliquer xool. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam et may leen xelu mu sell.
Acca, ñu ngi koy jaajëfal moom ki nga xamante ne moom moo di Aliou Ngom, nekk moom tamit si équipe bu benn Bëri Bagage, moom ak benn baar. Amina laa soxla fi si sa Amina. Voilà mbokk internet, tey dama ànd ak sam benn nu ma ko mën a waxee, sam benn journaliste, kaay ma présenté leen ko. Tey ñu fas yéene moom it mu wax leen ban gis-gis la am si li nga xamante ni moom moo di match bi nga xamante ni dox na si ASC Deggo bu Daaru Salaam Daaru Rahman ak ki nga xamante ni moom moo di supporters yi. Tey mooy samedi 17 octobre 2020, comme ni ma leen ko waxee. Tey nag nee naa leen, Amina, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar waale.
Tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo di si terrain Daaru Rahman, yow it nga nekk koo xamante ni nee naa la sama confrère laa la mën a tuddee. Tey ban yëg-yëg nga am yow it ginnaaw bañ fi ñëwee tey ànd ak équipe Bëri Bagage TV?
Waaw, kontaan rek parce que aussi di wax ne aussi initiative bi rafet na. Tey ASC Deggo bu Darou Rahmane di jouer ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi, di wax ne gars yi namoon nañ aussi li nga xam ne moom mooy nawetaan. Mu mel ni kon lii daal affaire bu nice la, mooy loolu.
D'accord Amina, fan yii gars ñoo jël yoonu ndox bi di dem gaal, lan nga leen di wax tey? Tey ba ñëwee fii dañoo fekk jeune conscient yi ñoom ñoo fi nekk tey topp sport bi, loolu rek mën na leen conscientiser ba nga xamante ni danañ toog Sénégal, football Sénégal, liggéey Sénégal, jàngee Sénégal te tekkee bi Sénégal. Ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi jugee di dem?
Waaw, man moom ñiy jóge fii di jaar ci ndox mi, en fait man rafetlu ma ko, parce que chaque jour ñu gis gaal gu, xam nga, gaal gu diig, nit ñi di dee aussi. En fait pour man loolu rek war na leen a yedd. En plus loolu war nañ ko bàyyi xel, di wax ne jeunes yi aussi, xam nga, peut-être li ñuy wuti fële mën nañ ko am fii, parce que di dem foo xamante ne wóoru la ndax di nga yegg aussi, Bu dul dara ñu xool ci parents yi, xool ci waajur yi ñuy bàyyi ginnaaw. Après ñoom bu ñu fa desee, ñoom conséquences yi nga xam ne parents yi ñu ngi koy dund, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax, jéem a liggéey suñu réew daan fii doole mooy loolu.
Ñu ngi rafetlu sa liggéey si biir Bëri Bagage TV, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di wax ne bon, ñi nga xam ne ñooy safoo Bëri Bagage TV, rawatina waa site internet, nañuy bàyyi xel Bëri Bagage TV te xam ne ñun ñoo ngi ñëw ci yeneen bagage.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ñu fekk la si terrain Daaru Rahman, ban yëg-yëg nga am ginnaaw match bi nga xamante ne ASC Deggo la ak supporter?
Waaw, ñu ngi lay ñu instant bi ñu toll nii kontaan nañ seen taxawaay, parce que lii yëpp mënoon nañ si bañ a fekk, parce que ASC Deggo moom ku ko déggul xam na ko. Man moom munu moo wax dara lu dul xam nga chaque jour saa su nekk rek dama leen ñaanal ñu dem sa kanam rek, ak yéen tamit ngeen avancé.
D'accord, mën nañoo xam yow lan nga si ASC Deggo Daaru Rahman?
Waaw, man moom supporter la, joueurs yi samay gaañ lan, ñii samay grand lan, ñii samay boy lan. En même temps tamit grand yi fi nekk tamit lu si mel ni kon grand bi Diaz ak tamit ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si ginnaawam, ñooñu ñëpp benn saa mooy loolu. ASC Deggo nag moom ba ma koy support du tey, jamono bi Zal Thiaw di góolee ñoom doucement ba tey mooy loolu, yàgg na. Moo tax dara mënul tax ba ma mun ko bàyyi quoi. Beneen équipe tam bu formé tam gisuma loolu, parce que man ASC bi laa am, dee mooy tax ma bàyyi kan mooy loolu.
D'accord, tout à l'heure dégg nañ ñi nga xamante ni ñoom it ginnaaw bi ñu leen laajee stratégie yi nga xamante ne ASC Deggo mu ngi koy waaj a jël ngir ouverture compétition ni mel, ban taxawaay ngeen am ngir préparer yeneen compétition yi nga xamante ni moom moo ñëw seen kanam?
Waaw, ñaanal joueurs yi jàmm rek. Waaw, ñu am gayen bàyyi wér, ñu ngi si entraînement yeeg yëpp, bàyyi ñu dara daal, di xaar suñu borom rek. Waaw, lu mu def rek ñu xam ne loolu la.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup Diarra.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Grand, maa ngi lay ziar.
Delloo wér.
Tey ñu fekk la si terrain ASC Darou Rahman, match bi nga xamante ne moom moo dox si ASC Deggo ak supporters yi, tey ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, loolu initiative bu nice la. Loolu yëg-yëg buñ ci am rek mooy kontaan, parce que lu war a am la quoi si koñ bi. Dama naan lii moom mbégte la quoi. Waaw, ku ko gis da ngay xalaat ni lii gars yi benn lañ quoi. Deggo moom ñëpp xam nañ ni Deggo la. Suñu force yëpp ñun joueurs yi mooy suñuy supporter. Feek ñu ngi joué di gis supporter yi suñu ginnaaw rek, suñu xol day sedd. Surtout nag yéen tamit ay borom baax ngeen quoi si déplacement bi ngeen def. Moïsa moom sama gars la, moom maa ko xamante nañ waaw.
D'accord, ndax conflit bi am seen diggante la, maanaam supporters yi la ak joueurs yi moo tax ngeen tëgg lii, wala da ngeen koo def juste rek pour rafetal, wala nu mu demee noonu? Loolu dama bëgg nga expliquer ko mu leer.
Presque delloo njukkal sax laay wax man, parce que ñun ak ñoom benn la, parce que ñun suñ demee bay rey suñu bopp si biir terrain bi rek, Yàlla ñoom la, parce que ñoom toujours loolu lañ ñuy wan, dañuy pousser 90 minutes yëpp ba mu mat. Kon ñun lii c'est normal ñu bokk ak ñoom. Dëgg la, man dama tooy, capitaine bi moo nekk nii, moom tamit lu ma dal moo ko dal presque, moo tax ñuy noppal. Mais beneen yoon ñun ñëpp dañuy ñu sol suñuy tenue joué ni gars yi.
Yow it nga nekk si équipe bi nga xamante ne moom moo di ASC Deggo, n'est-ce pas? Lan moo nekk seen kanam ginnaaw ba ngeen toogee diir bu yàgg, compétition amut, nawetaan amut, Ligue 1 amut, Ligue 2 amut, ban waaj ban lan ngeen di waaj loo xamante ne moo nekk seen kanam?
Waaw, lu métti la, parce que actuellement ñun ñi ñëpp, ñun joueurs yëpp, ku ci nekk presque hivernal lañ nekk, ñu ngi renforcer wu, ñii ñu ngi dugg salle, ngoon gi ñu ñëw fii tàppe di xaar compétition yi démarré, parce que neexul kenn. Loolu moom képp kuy sportif sax laa, du joueur kese, neexul nga toog benn temps compétiro amul, pertement la si ñun ñëpp.
Amul lu mu def si seen wàllum physique, entraînement yi ngeen daan def, séance yeeg yooyu?
Waaw, dina xaw a wàññeeku, mais bi dee comme côté individuel, man tama naan man en personne instant yi laa gën a santi sama bopp, mooy li ma manqué dama dem uti ci ko, est-ce que comprendre nga? Mais bi dee collectif mooy soir bi ñu ngi ñëw di tàppe, mais balaa ñuy xam ne ñun collectif bi baax na, foog ñu jouer ci terrain yu baax yi, comme dugg stade, championnat bi daw, ku ci nekk di nga xam foofu sa bopp. Mais actuellement nii dañ nekk ci maintenir, renforcement moo fi nekk kese, loolu moo fi nekk quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci, kontaan naa ci yéen.
Voilà mbokk yi, tey ñu taxaw koo xamante ne ancien gardien la woon fi nga xamante ne moom moo di ASC Darou Rahman, waaye nag mu nekk nga xamante ne moom moo di président supporters yi. Tey Yàlla def match am, maanaam ASC Deggo bu Darou Rahman di jongante ki nga xamante ne moom moo di supporters yi, moom nag mu fubal si ñi nga xamante ne moom moo di supporters yi. Xam ngeen ne loolu dara fay ko ma daal muy nuyoo wax nan la yëg-yëg, ban yëg-yëg la am si nga xamante ne moom moo di match bi doxoon seen diggante ak ASC.
Waaw, mais gars yi, ma sant ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yeneen tam bu tedd bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, sant waa Darou Rahman yëpp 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 yëpp. Amuñu lu dul Darou Rahman quoi. Ñun Darou Rahman la ñuy nooyee, moom lañ gëm, surtout nag suñu couleur rouge et blanc quoi. Lii nag am naa ci fierté quoi, am naa ci yëg-yëg bu baax a baax, parce que avant ñu koy taxaw rek, ñu bëri dañu waxoon ne gain est-ce que lii dina am wala du am. Ñu ngi ko taxawal ci durant benn 4 jours mu mel nii quoi. Te xam naa ne foo jaar dañuy delloo buum sa mbooy mbooy ko quoi, maanaam bu yoon jeexu rek waaxu du jeex quoi. Dina bëri nag supporters yoo xam ne am na ñoo xam ne dinañ mer.
Mais waruñoo mer.
D'accord, la moo dox seen diggante ba lii am?
Waaw, suñu diggante ak ñoom dafa di tax, parce que bëri na fi boo yoo xam ne ñu ngi football tey, man dan ma daan supporter, man dañ daan téye samay gants, téye samay dàll, tey ñoo daan dem ba di football. Xam nga suñu diggante ak ñoom dafa di tax, suñuy gaayen leen, suñuy xarit leen, suñuy frère leen quoi. Lu rafet la quoi, ñun ak ñoom match bii nii suñu fierté la quoi, lu rafet la quoi.
ASC Deggo Daaru Rahman la moo nekk ci kanamam ginnaaw diir bu yàgg bi nga xamante ni toog nañ ko, football amul, activité amul, dara amul?
Waaw, benn instant ñu ngi ci ay activités yu ndaw, ah yu ndaw, parce que xam nga maanaam bu ñëpp xamee foo jëm instant yi doo gaaw yegg quoi. Te ASC Deggo dañ ko teg bët, ñi ko teg bët bëri na torop torop. Football ak ASC Deggo fii match nul rek da nga yaakaar ne victoire la ci ñoom quoi. Ba tax na benn instant booy football ak ñoom chaque jour da nga koy préparé quoi. Kon ASC Deggo ñun moo nu saf, moo ñu ñor, te saa su ne ñu ngi ñëw ci kanam loo xam ne nii lu garaaw, lu garaaw a garaaw a garaaw ne ko ñëpp xaar nag, dinañ di ñëw ci lu garaaw loo xam ne ñun ñu ngi ciy liggéey, ñun supporter, en tant que supporter ñu ngi ciy liggéey ak ñoom quoi.
D'accord, kon gars yi na gars yi xaar ASC Deggo comme ni mu ko waxee. Donc lan ngay conseillé jeunesse bi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi yeewoo tey di yeewoo si football?
Waaw, jeunesse bi yeewoo fii nii ci di football, maa leen di conseillé saa su ne ñuy gën a entraîner, di teel a tëdd, bàyyi jigéen ñi.
La moo waral bàyyi jigéen?
Waaw, parce que jigéen ñi jamono duñ toll instant yi ne aqu zaman lañ toll quoi, surtout joueurs yi. Man bi may football man xam naa nu mu demee, toll woon naa ci, comprendre nga, dama naan dajale ay 10 gel, ah ay 5 gel. Te booy yi xam nga benn instant da ngay jege rek ba si yàgg ñu football pare nga gis benn booy mu jaar ci ruxu, am ku koy oo fële, keneen di ko oowaat fële. Kon buñ bëggee réussir mel ni Paka Boy wala Alassane Diallo wala keneen ak keneen, foog ñu am loo xam ne dañ koy bàyyi, parce que Paka Boy jouru tabaski sax da daan entraîné, ñu naan xoolal dof bi, mais tey jii moo réussir ñun suñu catégorie yëpp. Kon nag joueurs yi foog ñoom ñu tëj seen bopp quoi, foog maanaam ñu fas seen bopp bu baax a baax a baax, di teel a tëdd, di lekk ba suur, moytu jigéen ñi.
D'accord, ban message ngay lancé si ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi ñëwoon dem seetaan si li ak édition bu njëkk bi, nga jaar noonu tàggatoo waat si site bi di Bëri Bagage TV?
Waaw, Bëri Bagage TV moom kii moom chaque jour xam nga ay ñooñ ay lay def lu ko neex lay def, mais benn instant am na yoo xam ne nii man du ma mën a yeggali yëpp, foog ma jaar ma bàyyi sama benn naataango mu xaw koo yeggali tuuti, parce que waaw sotti ci ak def ci la quoi.
D'accord gars yi, gis ngeen ba tey ñu ngi taxaw fii si terrain bi nga xamante ne moom moo di terrain Daaru Rahman, comme ni mu ko sa naataango bi waxee, nekkoon fi gardien, nekkoon fi ancien gardien, waaye tey mu nekk président supporter yi, moom it yëkkati na kàddu gu am solo lu dox si diggante match ASC Deggo ak supporter yi. Yow it ñu fekk la si terrain bi tey, ban yëg-yëg nga am si match boobu noonu?
Waaw, contentement lañ am rek, parce que boo xoolee tamit li waraloon match bi, objectif bi ñu amoon pour am match bi, je pense que ñun atteindre na ko, parce que li
Mooy ban objectif? Loolu dama bëgg nga leeral ko ba ñëpp comprendre.
C'est-à-dire li jiitu si objectif bi, maanaam tey jii connaissance bi moo waraloon loolu, parce que boo xoolee Darou Rahmane amoon nañ fi si ginnaaw 8 ans yoo xamante ni nawetaan amul, te ci diggante 8 ans yooyu dafa bëri woon ñoo xamante ni ay habitants lañ yoo xamante ni ay nouveau lañ fi, te xamuñu ASC bi nu muy doxee, amuñu fi partenaire, amuñu fi ay copains yoo xamante ni dañ leen mën a fréquenter ba ñëw assister si biir ASC bi ci wàllu supporter. Moo waraloon édition bii nii, comme te ñu ne nawetaan amul, faaw ñu jéem a xool noo xamante ni war nañ ko mën a doxalee ba ñooñu nga xam ne nii bokk ñu si ASC bi te ñu fi ay nouveauté si biir quartier bi, ñu mën leen xëcc ñu ñëw bokk. Li première édition la te jaarul yoon sax mën naa ne, parce que dañ ko programmé dans une semaine. Une semaine la gis nga mu mel nii, ñëpp assisté nañ, mu neex lool. Ñun ak joueurs yi am benn entente bi, benn amical bi am suñu biir. Te tey gis nga match bi nu mu demee, def nañ ko ci kaf, ci fo, ci ree, ñëpp kontaan, macha Allah. Am nañ yeneen yoo xamante ni ñii ñu ngi koy organiser mais ñëwagul quoi, ci kanam incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Voilà gars yi.
Dara ñu doon lancé benn message bu ndaw rek ci Moussa Bëri Bagage, di ko wax ne kontaan nañ, parce que bëri na activité yoo xam ne ci quartier bi moo ngi koy lancé ailleurs, ñëpp di ko yëg, ñëpp di ko gis, suñu contentement la. Parce que tey jii li mu def nii sax surprise, ñun xamuñu nu mu demee, xam nga ñu ça fait l'occasion quoi, parce que tey jii bu ko deful woon du ñu am occasion lancer suñu message ci biir quartier bi, parce que na la leer ne tey jii idée vidéo bi ñu am nii dinañ ko lancer ci biir quartier bi yëpp, ci groupe supporters yi, groupe bureau bi, ñëpp mën ci jot. Ñi nga xam ne assisté ñu woon, kontaan nañ ci Moussa Bari Bagage, te ci kaw ci kanam. Yaayam ñaanal na ko, day dem, loolu moom man maa la ko wax, day dem ci kaw ca kanam incha Allah.
Voilà gars yi, ma daal di tàggatoo comme ni ko sawaay waxee rek, di kontaan bu baax a baax si équipe bu technique Bëri Bagage TV. Tey ñu ànd ak Moussa Mbaye comme ni ko sama waa ji waxee, ànd ak Sista Amina, ànd ak benn baar, waaye ànd ak Sale Bigué Bigué may sa di nuyu bu baax a baax Aliou Ngom, mu ngi si diwaanu moom it Tëngéej ba actuellement ne Aliou namu nañ la bu baax a baax. Kon gars yi, football xale koy def, ñu entraîné waat, teel a tëdd, lekk yu baax, nelaw. Puis seen loxo beneen reportage mbokk yi, jërë ngeen jëf.